Asalaamaaleykum, man la Kardiata, di leen invité waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey nag recette bu neex laa leen indil, bu xale yi bëgg, Alfredo. Mag ñi tamit mun nañ ko lekk. Neex na te gaaw na te dafa simple. Yi ñuy soxla laa leen di won noonu, dinaa leen ko bindal yépp tam bu ma paree. Lii fromage parmesan bi la, moom lañuy soxla pour suñu Alfredo, ak crème fraîche, laaj, dëwlin, beurre, xorom ak poivre. Yi lañuy commencé. Léegi dañ ciy def benn kuddu beurre, beurre bu amul xorom nag, ak benn kuddu dëwlin. Dëwlino avocat la, bu la neexee nga utiliser dëwlino olive bi. Léegi dëwlin bi, bu la neexee nga remplacer ko beurre. Booy def beurre bi, dangay def 2 kuddu yu mag bu beurre rek. Léegi dañu koy yëngal tuuti ba beurre bi xaw a seey. Dañu wàññi kii bi nag, feu bi. Léegi ñu def ci suñu laaj bi. Nañ ko dëbb, mokkul torop torop, wante xaw na mokk daal. Ñeenti doomu laaj la. Léegi laaj bi moom dañ ci ko ci xaw a togg tuuti, di ko xool ndax mu bañ a xëm. Tey moom Fatou ngi ci waañ bi di ñu jàppale, moo ñu yëngalal noonu. May sotti crème fraîche bi. Crème fraîche bi nag 2 kopp la. Waaw, moom laa ci def noonu. Léegi nag yëngalal Fatou, ñu yëngal. Make sure you stir it. Léegi nag ñu ngi koy yëngal, dañuy xaar mu xaw a dang tuuti. Léegi ñu def ci suñu épices yi. Dinañ ci def tuuti épice ginaar bi, dinañ ci def poivre, dinañ ci def tuuti muscade, benn comp bu ndaw rek. Muscade bi du bari, waru ci feeñ torop. Ñu def ci tamit jinjeer. Jinjeer bi moom tuuti, du mat sax genn wàllu kuddu. Dinaa bind yi ma ci def, mesure beeg yooyu yëpp dinaa leen ko bindal incha Allah. Waa xorom bi moom comp rek lañ ciy def. Comme ñun moom bëgguñu xorom bu bari, duñuy di faral di xorom, ndax épices yi ñuy utiliser ci bari dafa am xorom. Waaye yow boo bëggee xorom, mën nga dolli sa xorom wala nga dolli épice bu am xorom. Sauce bi nag boo koy togg, dangay taxaw ci wetam, ndax bëggoo mu fuur. Bu fuuree rek dafay tuuru, yàq sa togg bi yépp, nga war a commencé waat. Dangay taxaw ci wetam rek di ko yëngal nànk-nànk. Léegi boo yëngal, dangay gis muy commencé di dang ndànk-ndànk. Togg bi moom yàggul, du jël benn temps. Waaye nag boo koy def, bàyyil feu bi ni nga ko wàññee woon bi ngay commencé rek, noonu nga koy bàyyee. Ndox bi ñuy baxal nag, suñu pasta bi lañu fiy baxal. Dañuy xorom suñu ndox tuuti. Man nag pasta bi ma utiliser, man maa ko defaral sam bopp, ndax man maay defar samay pasta. Xam naa incha Allah dinaa leen ko mës a defaral, ma defar leen ko vidéo comme ça ngeen gis ni may defaree sama pasta yi. Waxoon naa leen ko ci benn vidéo, bis boo ñemee pasta boo defaral sa bopp moom, dootoo ko jëndati ci store bi wala ci supermarché bi. Te boo koy baxal, 3 minutes rek lay jël mu ñor, ndax dafa frais te dafa neex, dafa yomb defar, du jël benn temps. Léegi nag dañuy seppi suñu pasta. Comme pasta bi dafa gaaw ñor, tombeek suñu sauce bi dang pare, nii lañ ko bëggee. Léegi ñu sotti ci suñu pasta nag. Bu ñu paree, dañ ciy def fromage bi. Léegi dama ciy def benn koppu parmesan, mooy fromage bi, lu tolloog benn kopp rek lañ ciy def. Léegi bu la neexee kii bi Alfredo bi, pasta bi, nga def ci crevette wala nga def ci ginaar boo koy lekk. Ñun nag comme dañoo amoon ginaar bu ñu lakk dem mu des, dañ ko dagg dagg yu sew rek, dañ ko ciy def noonu. Wante mun nga ko lekkee nii, dafa neex torop torop. Ginaar baa ngi nii nag ma ciy def, waaye yow soxlawul. Fekkee danga ci bëgg def ginaar nag, dangay mariner sa ginaar rek, nga lakk ko, nga dagg ko ay dagg yu sew, nga def ko ci noonu. Gis nga nim mel, dafa neex torop torop. Dañuy dagg suñu tuuti persil wala coriandre boo am rek, nga dagg def ko ci, bu la neexee. Bu la neexee tam nga ban ko ci def. Léegi dañ ciy dolli tuuti poivre rek. Togg bi pare na. Waxoon naa leen reer bu gaaw la. Te tamit dama amoon champignon bu des ci sama frigo démb, dama ko génnee, dagg ko. Léegi togg ko ci dëwlinu avocat bi tuuti, def ci laaj ak poobar yooyu. Léegi moom laay teg ci côté bi buñ koy lekk, comme ça ñu lekkaale ko ak champignon bi. Mushroom moom lañ koy booleel.
Ma leen di jaajëfal rek ci seen temps bi ngeen jël tey seetaan vidéo bi ba mu jeex. Bu leen fàtte like, abonné, partager vidéo yi. Toggee leen ko nii ma leen ko wanee nag. Boo leen amee ay doom moom dina leen neex torop torop. Ma leen di jox dig daje fii ci Kardiatou Kitchen ba beneen yoon.